Ala alihi wa sahabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, ko siyaare te di ko ñaanal suñu Borom defal ko tawfeex ba lii mu naanal Sëriñ Tuubaa ci ay liggéey ci lislaam ak yoon wi lépp mu àggale ko ci sagoom ak mboolem ñim séqal liggéey bi ñëpp ci njabootu sëriñ bi ak ci mboolem taalibe yi, ñun ñëpp ñu maase ànd kook moom ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di nuyu itam Sëriñ Abdou Samad, di ko sant bu baax ci lii nga xam ne nii taxawal na ko, muy jumtuwaay bii nga xam ne des ci yaatal ak di leeral ak di wane liggéeyub sëriñ bi ak mayi sëriñ bi ak ndami sëriñ bi, lépp doon loo xam ne ci yitte ak pëstéef la ko defee, muy loo xam ne it lu am solo la. Ñu ngi ko ci ñaanal bu baax, di ko ci sant, di nuyu bu baax itam sunu buntu ci sëriñ, ci buntu sa kër Sëriñ Abdullahi, Sëriñ Moodu mi nga xam ne moo ko fi nekkal di ab xalifaam. Di nuyu Sëriñ Amsatu Jaxate, xalifaab Sëriñ Xaddiim, nga xam ne moom it sunu kilifa la, ñu di ko nuyu, di nuyu mboolem njaboot gépp ak mboolem taalibe yi, di siyaare ñëpp. Ginnaaw bi loolu itam ñuy nuyu ci jataay bi Sëriñ Xaadim mii nga xam ne moom tubaarkàlla sunu kilifa la ci jataay bi, sunu kilifa la it ci ak bokk, sunu kilifa la it ci daara, muy ko amu taxawaay lool bu yaatoo yaatu, di ko am yitte, di ko xam ne lépp loo ko boole ci lu baax dana ca def ba def ca loo xam ne nii maanaam mel na ne sax wër ko woon, waaye lépp yitte la. Di nuyu bu baax Sëriñ Koso mi présentant bi nga xam ne mooy taxawee émission bi di ko yaatal, ñu di ko nuyu bu baax, waaw, di ko ñaanal bu baax it sëñ ko sa taxawaay tubaarkàlla, ñu ngi la ci ñaanal bu baax, suñu Borom gën la ci defal ay tawfeex. Waaw, di nuyu it mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñooy teewlu jataay bi ak émission bi nga xam ne ñu ngi koy def, di ko def ci magi sëriñ bi ñi nga xam ne bu ñu leen dee waxtaane mayi sëriñ bi ak ndami sëriñ bi ak liggéeyub sëriñ bi, muy loo xam ne képp koo ci tudd ci ñoom, lépp loo tudd ci moom ci ak baax ak pëstéef ak taalibe, lépp day dellu ci mayi sëriñ bi ak njàmbaaruk sëriñ bi. Loolu nag tey jii jataay bi ñu di ci waxtaan ci yoon wi, di kenn ci kër Sëriñ Tuubaa, di ab taalibe koo xam ne ci ak taalibe rek la doon dund, muy Sëriñ Abdullahi Jaxate, doonoon jullit xaqan, doonoon muslim, di mu'min, di muhsin. Waaw, wala mu nga ne mu'min la, muslim la, muhsin la.
Masha Allah.
Doonoon ku jàmbaare lool ci yoon wi ak taalibe, doon ku daan wommate ci diine ak lislaam, doon wommate ci lii ñu Sëriñ Tuubaa andil, te lépp gënu diine di ak taalibe, muy luy jariñe, amoon ci pëstéef lool, doonoon koo xam ne itam ku jàmbaare woon la ci, amoon cawarte lool ci di defar ay doomu aadama ci ay donga ak mboolem ñi nga xam ne dañ koo soppoon, xeemeem aw meloom, daan ko jege, muy waxtaan ak ñoom, di leen soññ ci diine ak taalibe ci ñim ko seqaloon. Loolu nag di loo xam ne lu ñuy sante suñu borom la, di sant ci boole gi nga xam ne bi mu nu booleeg Serigne Touba ci Serigne Abdoulahi la nu jaarale, nu xàmmee gis ko muy ku am pëstéef, di ko xam ne itam Ku ne am xe bi ñu xàmmee rek dañ koo xemem lool ci aw doxinam. Loolu ñi di ci sant bu baax. Ko sëñ Abdoulahi nag ku amoon ak cawarte la ci doon dunde aw ñaqam, di jariñ mbindeef yi, doonoon ku tabe lool. Lépp lu masaam da ko daan bokk ak doomu aadama yi, dawut denc dara. Waaw, di jullit xaqan, doonoon ko aarifu billaahi, di ko xam Yàlla. Ndax itam sun Sëriñ Tuubaa ci boppam dafa wax ne: man talabal wusula lil jalili falyaxtasim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian laa yamil fi saa'irin wa batinin an sabil, yaquudu bil ilmi wa bil ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Képp koo xam ne sàkku nga àgg ci sunu borom, na jàpp ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te taqoo koo xam ne day topp boroomam te du jeng mukk, womat ko ci ñaari tànk, muy xam-xam ak jaamu Yàlla. Bàyyiloo ko it lépp loo xam ne lu mu jàppoon la ci mbiru aada, mbirum xaada. Doonoon aarif billaahi. Ndax màndarga yi ñuy xamee aarifu billaahi lépp dafa daje woon ci Sëriñ Abdullahi. Ba tey suñu borom di wax ne, suñ Sëriñ Tuubaa di wax ne: alaamatul aarifi billaahi alkarim xalbun muwaxidun bi sukrin laa yarim maa tawajuhin li rabbin kaafi fi shiddatin wa amanin attaafi. Nee na màndargam ki nga xam ne dafa xam Yàlla mooy koo xam ne fu mu toll ab xolam day wéetal Yàlla, boole kook di ko sant cant guddul dog, moo xam jamonoy tartar la wala jamonoy kóolute. Loolu lépp nag doon loo xam ne gisoon nañ ko ci moom Sëriñ Abdullahi. Waaw, kon nag xam naa noo ngi wàcce foofu rek, di jégg lu baax. Waaw, xam naa di sant bu baax.